ضفي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. ضفي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين لا أمين. وجهت لله كتابة السنين وقاد لي خير الحلال والفنون. سألته وإنه المنان دورا بها طهلو لنا الجنان.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla suñu borom subhaanahu tabaaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd ba Seydina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat bu baax Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam te ni moo ko fi toogal, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Ginnaaw boobu jàll it, ñoo ngi sant bu baax suñu jàmbaar ja di maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam ma Gaawaan, borom ngërëm ak dërëm, di ñaanal bu baax sëñ Abo mi nga xam te ni moo fi toog toogaay sëñ Moodu Maamun, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi mu naal fa séeni ko liggéeyal maamam ja ak waay juróom ba mu defe ko na mu ko soobee ci barke Sëñ Tuubaa. Gannaaw loolu ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaarewaat, ñëwaat baax ni ñeen ko waxee woon. Ñoo ngi ci màggalu Daaru Salaam gi. Gannaaw ba ñu ànd ak yéen ci mbale ma depuis le 10 di vendredi bi passé, ñu ànd ak yéen ci mbale ma, ñëw ak yéen ci njàngum alxuraan mi ni leen ko wane woon tey. Tey nag ñi ngi fii nag kër Serigne Moussa Diop Nasrullahi, jàmbaari Sëñ Gaawaan di jàmbaari Sëñ Tuubaa, moom la ñu war a àndal, muy nag ab fajkatu aajo bu mag it. Ñu war a ànd ak moom, war ñu waxtaanal kan mooy Sëñ Moodu Maamun Mbàkke ak kan mooy Sëñ Hamidou Mbàkke, jàmbaar joo xam ni bu ngeen ko teewloo yéen waa MCS TV di ngeen dégg bu baax a baax. Kon dañuy daal di tàmbali liggéey bi, nuyu Serigne Moussa. Serigne Moussa, ñu ngi leen nuyu bu baax, Diop, la jox sa wàccuwaay, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi.
Inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi ay yahdurun. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Sëñ Ibrahima, ñu ngi lay fay ab nuyoo, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan wala ñu ngi ñuy diglu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila xalifatul aam li taifatil muridiya muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye itam di nuyu mboolem kër borom gaawaan yëpp, la ko dalee ci kër Cheikh Mouhamadul Mamoun ba ci kër Serigne Moustapha Ceetu, di nuyu itam mboolem njabootam gu jigéen gi nga xamante ne ni ñoo soqeekoo ci moom te seeni njaboot ak seeni sët di taxawee bis bi nga xam ne bisu mbégte la. Di wax rek ne borom gaawaan ak njabootam gu tedd gu màgg googu ñu jafee waxtaane lañ, ndax ay nit yàlla lañ ginnaaw bañ juddoo judd bu rafet, ndax judd bu rafet weesuwut la Cheikh Mamadul Fadal waxoon, mooy nga soqi ko ci maaram. Cheikh Mamadul Fadal buñ daan lim askanu Mbàkke ba koy yóbbu ci Hasan ak Xuseyn, ba koy yóbbu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da daan wax ne dee leen yem ci maaram, ndax maaram mooy sunum xadd naan. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ daan lim ay maamam ba àgg ci Ismaïl ak Ibrahim, da daan wax ne nañu yem ci xadd naan. Waaw, ndax la ko tàmbalee ci man ba ci xadd naan wér na, waaye la ca des nag am na ay lënt yu ca nekk. Moo tax maam Cheikh Anta ginnaaw bi mu bokkee ci askan wu tedd wu mag woo nga xam ne jàng alxuraan ak jàngale ko ak yar ay nit, tàggat leen jëme leen ci yàlla moo nekkoon seenu liggéey, ba ci waajuram yi nga xam ne moo ko meññ muy Momar Anta Sali, nekkoon koo xam ne xaadi la woon ñeel Lat Joor, waaye itam nekkoon koo xam ne jàngalekat la woon, ay nit di laxase fu ne di ñëw di jànge ci moom. Waaye itam bërëb bi mu feeñee itam dafa feeñ ci dundam, ndax Poroxaan la feeñee. Poroxaan nekk suuf soo xam ne suufu su gàddaay la, maanaam ay nit ñoom lañu toxal, sonal leen ci seen diine, mënatuñ ko jëfee nañ ko war a jëfee fii ci Sénégal. Booba indépendance amagul. Maba Jaxu convoqué mboolem sëriñ si, ñu dajaloo, Maam Mor Anta Sali bokkoon ci, ñu dajaloo dem Ñooro fekk ko fa. Bañ ko fekkee itam sëriñ si ber seenug làng, ñeneen ñi ko fekkoon te itam doonuñu ay sëriñ ber seenug làng. Maam Mor Anta Sali nag dafa bokkoon ci ñi féete woon Poroxaan. Yàlla dogal bi ñu fa féetee itam ci biir gàddaay googu ci la borom gaawaan gane àdduna ci atum 1886, ñenn ñi ne 1889 ba sax 80 70, yooyu yëpp wax nañ ko, 1870 yëpp wax nañ ko. Waaye li ci am solo rek mooy ba mu ganee àdduna ci pàkk bu tedd bu màgg bu lab boobu, waajuram di Maam Mor Anta Sali ci daaraam la ko dalale, noppi jox ko ay borom xam-xam yu mag a mag a mag ñoo xamante ne nii jàngal nañ ko alxuraan. Mën nañ cee wax rek Serigne Daam Abdourahmane Lo mi nga xam ne moo jàngal kuy fóore, comme ni ko Sëñ Musaa Ka waxee.
Waaye itam ginnaaw bi mu bàyyeekoo foofu itam, jàng xam-xam ci ay bërëb yu fasantikoo ba lépp loo xam ne doomu soxna war na ko xam ci Maam Mor Jaara ak ñëpp ñoo xamante ni rek ay borom xam-xam lañu woon ci jamono jooju, mu jaar ci ñoom ba peeg mboolem fànni xam-xam yi. Ndax boo gisee leetar yi mu bind ci arab rek nga xam ne ku peegoon la làkku arab, waaye itam koo xam ne la woon itam ku jàngoon la itam xam diineem ci ay leetaram rek da nga ko ci xamee. Ginnaaw bi loolu amee itam mu doon koo xam ne bi leerub jamono di jantum njolloor bi di Seex Ahmadu Bamba feeñee, tam bokk ak moom li mu bokk ak moom ci wàllu deret, te ku ne xam na ne wuyu koo bokkal moo gën a jafe fuuf wuyu koo xam ne xamuloo ko dara, surtout ci sunu nature ñun Sénégal, rawatina nag particulièrement ñun bawal bawal, maanaam ci koo xamante ne nii seen waajur wu góor benn la, seen ñaari waajur yi jigéen yi itam ñoo bokk fenn fu ñu yaroo, ndax soxna Anta Ndiaye mi ko meññi soxna Astawaalo lañ ko tuddee, joxoon ko ko mu yar ko jàngal ko ba mu jox ko Maam Mor Anta Sali, wëlbatikuwaat jëkkatiwaat doom muy Maam Jaara joxaat ko ko. Moo tax ñu naan ndey jaadi baay ba, maanaam moom ndeyam ak baayam ñoo bokk menn maam ba ci maaram. Moo tax moom daf cee waajur wu góor ak waajur wu jigéen, maanaam li ñuy wax ne da cee bokk ci geño, bokk ci meen, maanaam da cee bokk ci ñaari wàllam yëpp, muy Maam Mor Anta Sali, muy soxna Anta Ndiaye Mbacke. Ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke Njaay ji mooy yóbbaale ñu bari, waaye soxna Asta Waalo Mbacke mooy aw turam. Ginnaaw bi mu gisee sëriñ bi itam, soxna Anta Ndiaye moomu sax moo ko joxoñ sëriñ bi. Moom itam dafa am njukkal lu rëy lu ko yoonu murit yoreel moom borom gaawaan ak soxna Anta Ndiaye mi waajuram. Loolu tamit moom la sëriñ bi xam ba tax dëkk bi mu njëkk am mu dib dëkkam mu rafaatale ko muy Daaru Salaam. Ndax bi nga xamante ne nii soxna Jaara ñëw na ci kër gi, soxna Anta Ndiaye da koo jël def ko muy koo xamante ne nii rakkam la, waaye defu ko muy koo xamante ne nii comme ni ko niñ koy defee ci jamono ji noonu la demee. Waaye itam bi sëriñ bi feeñee itam soxna Anta Ndiaye ci boppam moo woo sëriñ Gaawaan joxoñ ko sëriñ Touba ne ko àndal ak sama ju baax ji, ndax xam naa ne boo àndee ak moom loo bëgg da nga ko am. Ginnaaw ba mu àndee ak moom àndin bu rafet itam jël mbokk giñ bokk jaay ko jënde ko ak taalibe, te noonu la sëriñ bi jàngalee ak taalibe. Sëriñ bi dafa woo sëriñ Mor Rokhaya Bousso, woo Cheikh Mamadou Fadal, woo sëriñ Moudou Moustapha, woo sëriñ Massamba mi rakkam, ne leen du ma ndeyi kenn, du ma bàyyi kenn, du ma nijaayi kenn, du ma magi kenn, li fi nekk ak taalibe moo koy joxe. Moom nag loolu la teel a xam ba tax mu topp sëriñ bi ngirug dundam, musta tàqalikoo ak sëriñ bi. Fépp fu sëriñ bi mosaan nekk itam borom gaawaan fekk na ko fa, ca Gabon, ca Mauritanie, ca Ceyeen, ci Njaareem, fépp fu sëriñ bi nekk rek day ñëw nekk ak moom. Wa illaa muy ñëw di siyaare di dellu te duñu soree, wa illaa mu ñëw wut fa quartier comme lu mel ni Njaareem nga xam ne dafa wut quartier Kër Seex, wut fa Paris. Loolu lépp ngir lan? Ngir jege sëriñ bi ba bu sëriñ bi wootee mu mën koo wuyu. Waaye itam doonoon ku fonkoon itam liggéey, rawatina liggéeyal sëriñ bi. Am na nettali bu yéeme buñ ci nettali boo xam ne fekk dafa yéeg ci otoom di dox, ab ndaw gouverneur romb ko rombin wu xaw a yéeme. Mu wax ki koy dawalal ne ko kee ñu romb ne kan la? Mu ne ko kee de gouverneur moo ko yónni muy dox ay soxlaam. Mu ne ko kon fi mu ne da ngaa bëgg a wax ne kee bu ko kilifaam yónnee, ñun suñu kilifa yónni ñu, moom moo ñu njëkk a noppi ci ab yónneenam. Mu ne ko waawoo. Mu ne kon oto bee mu yor, muy watukaay bee mu yor, dañ ciy wut 12 jox ko sëriñ bi ngir sëriñ bi ku mu yónni nga mën a dox yónni bi ci bu gaaw. Kon moom matériel la woon boo xam ne matériel lu sëñ bi la. Te loolu sax lu mujj la, waaye am na lu ko jiitu, ndax am na gan ñu ñuy wax ñoo xam ne dikkaloon nañ sëriñ bi ba sëriñ bi xaw cee jàq, waaye moom ci boppam moo dem fexe ba toppatoo aw nag di ko jox ko sëriñ bi ci jamono ju metti, jamono ju tar. Am na ñuy wax ne takkaay waay juróom la jël jaay ko, am na ñuy wax yeneen wax, am na ñuy wax mbubbam moom tayle, yeneen wax, waaye daal lijjanti na nag wa ba indil ko sëriñ bi. Keroog ba sëriñ bi defee li muy def ba noppi dana ko seex taxawal ci kaw der bi, mu taxaw ci kaw der, mu ne ko ni nga tiimee der bi da nga ko tiimee mboolem saw askan. Loolu firndewu na ci atum 1919, ndax ci atum 1919 ci la tubaab yi tabb borom gaawaan muy ki ëpp alal ci Afrique francophone, Afrique gi nga xam ne tubaab yi nga xam ne ñooy français yi ñoo ko jiite, mu nekk ki ci gën a woomle. Waaye comme googu yëpp rek da ko delluwaat ci murid yi, ndax bokkoon na ci ay melokaanam mooy fexe woon ba fépp ci Sénégal mu am fa ay kër. Kër yooyu mu doon am nag wutu ko woon rek ngir dajal ay kër, wala wut ko ngir nekk ca, wala ay doomam nekk ca, wala ay sëtam donn ko, ndax kër yooyu daanaka yu ci bëri déggatoo ko. Waaye li tax mu wutoon ko mooy ci jamono jooju murid dafa tunguranke woon, na saxaaba ya toppoon Yonent bi sallam tunguranke woon ci topp gi ñu topp Yonent bi sallam. Ku jébbalu ñu génne la, ku ànd ak sëriñ bi say mbokk beddi la. Muy def képp kuñ beddi ca dëkk ba nga dëkk, fekk borom gaawaan moom waajaloon na fa kër goo xam ne sa kër lay doon yow, buñ la génnee rek nga daal di mën a nekk foofa. Kon moom matérielu Sëriñ bi la woon, ndax sëriñ bi waxoon na ko ne ko teel ma sama saayir, teel ma sama baatin, ma teel la sa saayir. Muy koo xam ne itam dundam gu barkeel googu, ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee itam wéel na ko. Njëkk sëriñ bi dafa jóge sax, ñu fàttali ne mooy ki nga xam ne mooy njëkk a móol xasiday sëriñ bi, mooy ki nga xamante ne nii itam lépp lu sëriñ bi daan jëfandikoo wala mu jëm ci njabootu sëriñ bi wala kër sëriñ bi, moom ci boppam moo ko daan toppatoo. Bu dee jigéen gu war a dem kër, moo koy yóbbu kër. Bu dee itam ku nekk ci kër gi doon lu mel ni li ñu tuddee bëkk nekk, kook ñooñu itam ci loxoom la ñuy tege, moo leen di digal, moo leen di tere. Ndax sëriñ bi da ko moyoon ci boppam, fu mu nekk, fu sëriñ bi nekk rek moom mën faa fekk sëriñ bi. Nga xam ne cër bu rëy rëy la, ndax saa bu ko sëriñ masaan gis day bég, wax baatam yu tedd yooyu, ma tawfiqi illa billah. Loolu itam bi fi sëriñ bi jógee ci noonu la wéy, ndax ci jébbalu gi moo njëkk jébbalu, waaye dem ci nattu yi bi fi sëriñ bi ñëwee mooy ki nga xam ne moo donnu nattu yi sëriñ bi. Bu dee ci jébbalu gi, ki ñu ciy tegtaloo mooy ki ñëpp di tegtaloo, muy sëriñ Moussa Ka: yaa njëkk a fob sa mbir ci seenu askan, jébbal sëriñ Touba, nuróowul ak kenn. Moo tax ci jébbalu gi mooy ki njëkk a jébbalu ci aw askanam. Waaye itam ci nattu yi itam bi fi sëriñ bi jógee, moom la ko sëñ Moussa Ka naa ko yow la farañse teg nattuy maarabu ngir xam ne man nga xaw su man nga xutbu. Moom bi fi sëriñ bi jógee, moom la tubaab yi gis ne kii kat mën naa gàllankoor seenu liggéey, ndax bu dee xel mi am na ko, bu dee xam-xam bi am na ko, bu dee doolee saayir ji am na ko, bu dee doolee baatin ji am na ko. Moo tax ñu jël ko far ko randal na ko sëñ Moussa Ka waxee, yóbbu ko Ségou, mu def fa lu mat 5 at, 6 at, dellu siwaat. Waaye lépp rek mu ngi ko doon def ci wooteel lislaam, ci daxwa, woote ci njàngaleem sëriñ bi, ba ni mu dellu siwaatee Daaru Salaam, ba ni ko fi borom bi subhaanahu wa taala jëlee. Ci gàttal, ci lim ci mën a leeral, ñi ko toppoon itam di ay seexam, mu tàggat leen, teg leen ci siraatal mustaqim. Moom la ko sëriñ Moussa Ka wax naa: Ahmadou Ndiaye Mayoro Ibrahima, yaa leen xamal maqaama Ibrahima, ram nga leen tàggoo na nag sunu ba siyaare nañ tey ba siyaare Touba. Maanaam ñooñu nga xam ne ñoo ko toppoon tam, lim ci ñett ñooñu rek tañ bëri woon lool, ndax 99 la ko sëriñ bàyyiloon. Waaye Ahmad, sëriñ Ahmadou Ndiaye Diop, sëriñ Ibrahima Dia ak sëriñ Mayoro Fall ak ñeneen ak ñeneen, sëriñ Mor Fati Touré, sëriñ Masila Ndaak, sëriñ Gora Baaxum, ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maam Cheikh Anta, sëriñ Massamba Gueye borom Njarno, ñoom ñëpp sëriñ bi da leen a tàggat, yar leen. Maam Cheikh Anta yar leen nag ci jaamu yàlla ak liggéey, ñaar yëpp, yar leen ci jaamu yàlla ak liggéey. Ndax kum ci wàccee dalay boole ak mbooloo, waaye jox la suuf su yaatu soo xam ne da nga fa mën a bayee la ngay bay, di dellusiwaat ci moom, mu koy teg ci aw yoon. Ngir lan? Ngir yoon wi mën a moom boppam financièrement, man ko moom, mën a moom boppam tamit ci côté lépp ci wàllu suuf. Moom njariñ li mu am xamoon ci suuf ci jamono yi, ñun ci lañ koy doog a xam. Fu mu masaan a dëkk rek da koy wutal titre foncier. Ba ci Daaru Salaam titre foncier la amoon ci jamono yooyu. Loolu moom ak maam Serap Fall ak jagle lañ ci amoon ci yeewu xam jamono ni muy doxee ak fam nar a jëm ëllëg. Ginnaaw bi itam, ki nga xam ne moom la meññi, muy sunu yaakaar, di sunu sëriñ, di sunu royukaay, muy Cheikh Mamadul Mamoun itam, sëñ Ibrahima doon koo xamante ne nii ku tedd la, ku màgg la, ku liggéeyal sëriñ bi itam ba am gërëm la. Sëñ Mudu Mamoun, damay faral di wax ne bu santoon neneen lu dul Mbàkke wala mu doon keneen ku dul doomi borom gaawaan, du tee lim am da koy am, ndax ñam ko doon liggéeyaloonu te yoruñu woon sant wi, ñooña la leen sëñ bi tibbal doy na leen sëkk wala suñuy tudd seen waajur wu góor. Ndax ginnaaw bi mu gënee àdduna doon doomi maam Santa ba noppi, dafa gënee àdduna rek waajuram daat fiy jógee, soxna Buri Mbàkke. Sëriñ bi jël ko doomoo ko, li ñuy wax taban nii, doomoo ko, jël ko itam jox ko soxna Awa Bousso. Ñi ne soxna Awa Bousso la ko jox, ñi ne soxna Aminata Lo la ko jox, waaye lu mu ci am, lu ci am man di am, soxna Awa Bousso moo gën a siiw. Mu boole ko ak Cheikh Mamadou Fadal, ñu yaroondoo, jàngandoo, muy ko mokk teel a mokkal alxuraan itam, ginnaaw ba mu melee ni waajuram bu góor wala ci wàllu mbokk. Ndax bul fàtte ne maam sa Anta, soxna Anta Ndiaye ko meññ, soxna Anta Ndiaye Mbàkke ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Sëriñ Mudu Maamun, maam Cheikh Anta Mbàkke moo ko meññ ak soxna Buri Mbàkke. Waaw, soxna Buri Mbàkke ci waa Pof di la bokk. Soxna Buri Mbàkke ak sëñ Mudu Xari bu Pof di ak waajuru soxna Fatja, muy soxna Ja Ture, ñett ñii ñoo bokk yi benn waajuru jigéen te bokkuñu waajuru góor. Soxna Ja Ture moo jur soxna Fatja moom sëriñ bi, moom sëriñ Touba. Kon moom ak borom gaawaan, sëriñ bi ak borom gaawaan dañoo dem ci génn kër ñoom ñaar, kii jël kii, kii jël kii, kii jural kii ab taawam, kii jural kii ab taawam, muy Cheikh Mahamadul Mamoun ak soxna Fatja.
Sëñ Mudu Maamun itam ginnaaw ba mu ganee àdduna noonu, sëriñ bi tabat ñi ko doomoo ko, yar ko, def ci moom li nekk ci moom. Ku teel a wattu alxuraan la. Loolu itam day bokk ci ay jagleem, ndax borom bi subhaanahu wa taala képp kum nammal yiw dalay teel a déggloo diine, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, te itam noonu la ko alxuraan waxee. Ci 12 atam rek jàpp 14 ci la mokkal alxuraan. Ndax bi muy jógee fii, sëriñ Abdoulahi Diané moo ko nettali, ay mag ñu bëri bëri bokk na ñi mu ko nettali, sëriñ Baara Diané, yàlla na fi yàgg te wér. Mu ne Sëriñ Mudu Maamun bi ñu ko jëlee fii di ko yóbbu gànnaar, sorewut ak kuñ tungoom muy fekk sëriñ bi. Waaye ne bi mu fekkee sëriñ bi, dañoo jàppoon ne kuy toll ci dal jàng la. Ba sëriñ bi sax da ko wax ne ko Mudu Maamun, bu bis sàngamee nga dal. Mu ne man mokkal naa. Ñëpp di reetaan ne mokkal loolu nu mën a nekke. Ñu ne ko bisimilah taril, jox ko nit muy tari ba Ali Imran, ñu xëccoo ab baat, ñu dem xooli kaamil bi fekk ne moom moo am dëgg. Noonu la taree kaamil bi ba mu jeex, xëccoo amaatu ci, gag amaatu ci, yàq amaatu ci. Kon ku teeloon a mokkal alxuraan la. Bokk na ci Muhammad yi nga xam ne sëriñ bi da leen a taamu woon ngir ñu fekk ko gànnaar. Gànnaar googu itam sëriñ bi tarbiya leen fa tarbiya bu méttee métti, moom Cheikh Mamadou Mamoun ak mag ñam fa nekkee doon. Bokk na ci sëriñ Mut Jóob Masamba, nga ne moo nekkoon taawu sëriñ Masamba Jóob Sam. Mu boole leen fa ñoom ñooñu ak sëriñ Amsadu Jaxate ak yeneen i mag, tarbiya leen fa tarbiya bu tar boo xamante ne nii fam jaarale woon seen waajur ya fa la leen jaarale. Cheikh Mamadou Mamoun moom lañ daan jox caabi magasin bi, seel yi ñuy indeeg lekk gi ñuy indi, naan gi ñuy indi, lépp lu ñëw rek moom moo yor caabi ji. Waaye àggoon na ci xiif foo xam ne da daan jël ay bant di takk biiram, jël ay xeer sol ci takk ko ngir mën a sukkandiku, ngir mën a dëgër. Ndax wax nañu ne bu sëriñ bi mësaan a xëy nga bub baraay la leen di jox ak kubéeru satala ci ndox. Buñ ko amaatee suba ca waxtu woowa la. Cheikh Modou Mamoun tarbiya boobu la ko sëriñ bi tarbiya. Ba mu ca jógee itam mu kawe mboolem ak maasam, ndax moom fa mag ñi doon wute ji, moom fa la dem wute fa la mu am. Fa borom gaawaan tànqe, moom fa la dem duy fa ay kaakeem ba mu fees. Moo tax bi mu ñëwee itam nekk Daaru Salaam doon moo ki defar Maam Cheikh Anta, moo defar Cheikh Mahamadul Mamoun. Moo tax woykat ba doon ko wax naa ko fàllaree nag du nduroog ab naajo. Maanaam nit ki mën ngaa bokk ak moom ci fànn yëpp, waaye nag fa muy amee ak fa muy duyee nag, maanaam fa ngeen di amee ak fa ngeen di duyee mën naa bañ a doon benn. Moo tax mag ñi nga xamante ne nii seeni taaw, seeni doom dañoo toppoon sëriñ bi ba am ngërëm, ñoom itam ñooñu nuroowuñu ak keneen. Mën nga cee tudd sëriñ Mut Diop Massam, mën nga cee tudd sëriñ Mouhamadul Mamoun, mën nga cee tudd sëriñ Mut Diouf Lambaay moom sëriñ Alioune Diouf Lambaay, mën nga cee tudd sëriñ Fallou Fall moom Maam Serigne Fall, sëriñ Moudou Moustapha Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Mudu Mamoun bi mu nekkee Daaru Salaam itam wéyal loolu ko ay waajuram tegoon, muy jàng ak jàngale ak yare ak lum am man koo bokk ak nit ñi. Xam nga sax ñun ci mbaax dañ naan lu diw am ne bokk na ko ak nit ñi, waaye moom nag lu mu am jox nit ñi, ci loolu la doon dund. Ndax ay mag ñu bëree bëri ñu fekkee ay jamonoom di dund ba léegi, wax nañ ma ne ci jamonoy Cheikh Mamadul Mamoun góor xamut njëlul këram ñaata la. Da ngay ñëw ñu jox la njël, sa waa kër dañuy ñëw ñu jox leen njël, nattal leen, ne leen bu ngeen amee ñu ko lekk nañ ko lekk, bu ngeen amul ñu ko lekk, bu ngeen lekkee ba desal na ngeen tibb ab bool andi ci kër gi, bu ngeen ñëwee lekk ko. Ci loolu lañ nekkoon. Am na sax mag mu ma nettali lu gën a xorom loolu, mu ne moom da daan jógee Daarul Musti di añ si Daaru Salaam ci jamono Sëriñ Mudu Maamun. Ba daa mujj sax ñu may ko fi kër far, nga xam ne ba léegi may wax ak yow nii ay njabootam ñu ngi Daaru Salaam di fa taxawee ay taxawaay yu mag a mag ci wàllu lislaam.
Jërëjëf Sëñ Moussa, wax dëgg yàlla am li nga wax ci maam Cheikh Anta, wax dëgg yàlla am kenn mënu see tegaat baat. Suñ jàmbaar ji tamit ci Sëñ Mudu Maamun, li nga wax ci moom moom kawe na lool. Mais diggante Sëñ Mudu Maamun ak maam Cheikh Anta laa bëggoon nga dugal ñu ci. Maanaam maam Cheikh Anta def na ci moom ay seede yu bëree bëri ak kàddu. Nga ñëw diggante maanaam nga xam ne moom ab liggéeyam da ko tàmbali avant maam Cheikh Anta di fi jóge, après maam Cheikh Anta liggéey ba am solo bi mu liggéey, rawatina addi annuel bi nga xam te moom la ñu amal la chaque année di ko yóbbul ku fi tawal Sëñ Tuubaa, yu am solo yi nga xam te réalisé na ko ci Daaru Salaam. Ak lan moo waral bu ne Sëñ Mudu Maamun dem na Daaru Salaam, nga xam ne moom da ciy am cër bu rëy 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 rëy. Ab liggéeyam la wala lu ko maanaam lu waral loolu daal?
Waaw, Sëñ Mudu Maamun nag maam Cheikh Anta da koo waajal, maanaam li ñuy wax préparé noonu la ko def, ndax xam na ne kii mooy kii donn ab liggéeyam. Maanaam Sëñ Mudu Maamun donn na maam Cheikh Anta te fekk maam Cheikh Anta jugeegu fi, ndax koo xam ne absenté na ci réew mi lu mat 5 at jàpp 7 at, kooku li yoroon ab liggéeyam di ko, ñi yoroon ab liggéeyam di ko doxal, ñooñu ñooy kuutaayam. Ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi waajalee woon maam Thierno. Waaye Daaru Salaam nag dafay am ab cër.
Ginnaaw bi mu gënee àdduna Touba, ndax bokk na ci njëkk a gënee àdduna Touba moom ak Cheikh Mamadou Bara, Cheikh Mamadou Lamine Bara. Waaye itam Daaru Salaam bi Maam Cheikh Anta nekkee Njaareem ba Daaru Salaam di bëgg a gent, Maam Cheikh Anta dafa joxaat ndigal Cheikh Mamadou Mamoun ngir mu ñëwaat Daaru Salaam sancaat ko nekkaat fi. Te loola ci teel la, maanaam loola fekkoon na sax yenn njabooti borom Touba yi gënee guñ àdduna, ndax ku mel ni Serigne Amidoune ak Serigne Modou Rokhaya Daaru Salaam lañ gënee àdduna, te ñooñu 18 19 lañ, 1918 1919, nga xam ne toogaat nañ ba 20 21 22 ba 27 sëriñ bi doog fee jógee. Nga xam ne loolu lépp Sëriñ Modou Mamoun mu ngi Daaru Salaam di doxal liggéey bi, yor donga yi, yor daara ji, lépp di dox nam war a doxe. Ñuy jóge fii nag di laaji ndigal sëriñ bi Njaareem, ndax mboolem ñi doon gënee àdduna fii Daaru Salaam jamono Sëriñ Modou Mamoun ñëpp sëriñ bi moo joxe seeni tur, ba ci Sëriñ Modou Rokhaya ba ci sëriñ Amidoune, ñoom ñëpp moo joxe seeni tur ne nañ leen tuddee nii. Kon loolu moom ak féetewoom Daaru Salaam jiitu na sax Maam Cheikh Anta di fi jógee, ndax borom Gaawaan moom da doon wër, nekkutoon ne day toog ci benn place. Koo xam ne am nga kër ci Sénégal fépp daanaka, boo demee Ndar, boo demee Diourbel, boo demee Gossas, boo demee Tivaouane, boo demee ci frontières yi, foo mën di dem ba ci Gaawaan gi, foo mën di dem Touba Toul ak foo mën di dem rek fekk fa kër borom Gaawaan. Kon moom nekkutoon kuy toog benn place, waaye Cheikh Mamadou Mamoun nag mooy ki nga xam ne moo ko nekkaloon Daaru Salaam. Moo tax xalaaxa bu rëy rëy lañ amoon, ndax da koo teel a wóolu, dénk ko njaboot gi ak mbooloo mi ak doom yeeg ñëpp ñu nekk ci ronam. Ginnaaw itam Cheikh Mamadou Mamoun mën nañoo tudd ku mel ni Serigne Amidoune. Nga xam ne
bala ngaa ñëw si Amidoune, mel ni foofu nga dugg ni ma ko waxee rek, Sëñ Maamu, Sëñ Mudu Maamu day nit koo xamante ni duñ ne doomi maam Cheikh Anta la rek mu doy. Waaye li nga wax ni dafa mel ni liggéey boppam moo ko may. Gannaaw ba mu doonee doomi maam Cheikh Anta, doon naat koo xamante ni Sëñ Tuubaa moo ko yaral loxo def ci moom lépp. Waaye dafa liggéeyal boppam boo xamante ni moo ko may tur wi mu am. May ko it maanaam maqaam fii mu àgg nii. Fi mu àgg nii. Kon nag mi ngi noonu. Ñu koy waxee rek, Sëñ Mudu Maamun du koo xamante ni gone la ci
Loolu sax li ma la ci yokkal mooy borom Gaawaan dafa teel a samp kër, ndax wax nañ ne bi ko sëriñ bi di bàyyee 90 ñooñu ak juróom-ñeent, booba 20 atam day doog a mat, 20 at jëm kaw, àggugul 30 at. Ci loolu ci la samp kër, yor daara, yor mbooloo di leen tarbiya, ndax moo njëkk a seex. Moo njëkk a seex ci yoonu sëñ bi. Ba tax tur wi mu tudd moo tax kuñ seexalaat dañ naan defal nañ ko lañ defaloon seex. Moo tax ñu naan diw seexal nañ ko, defal nañ ko lañ defaloon seex. Boo demee ci yeneen tarixa yi, loolu muxaddam lañ koy tuddee, ndax loolu baatu arab la ñuy utiliser. Bu dee murid nag, comme ñoom seen lépp dañ ko moomal seen bopp, ñuy jëfandikoo baatub seex. Sëñ Mudu Maamun itam ci gànnaar sëriñ bi da koo seereel ne amul bàkkaar, ndax bis sëriñ bi dafa toog ne nañu ataaya ataaya ji te ku amul bàkkaar na ko defar. Mag ñëpp toog di xoolante, ndax xam nañu waxi sëriñ bi ni mën a xóot. Mu toog ba mu yàgg mu ne xanaa Muudu Maamun nekkul foofu? Ñu ne ah kay. Mu ne na ko Muudu Maamun defar ndax moom amuti bàkkaar. Moo tax bokk na ci ay turam ñàkki bàkkaar. Ba muy dem gànnaar itam Muudu Mbàkke rek la tuddoon. Waaye ba mu demee dénkaan yooyu ñu ko doon dénk, mooy li ma doon wax léegi ci ginnaaw, mooy seel yooyu ñu ko doon dénk ak ndénkaan yeeg yëpp, te moom muy ànd ak nit ñi seenu xiif ak seenu mar. Looloo tax ñu tuddee ko al Mahmoud, muy ku ñu wóolu ki. Ndax bis sëriñ bi daa ñëw ne Muudu Maamun tijjil ma magasin, muy tijji, muy laal saako par saako ba mu daj, mu ne ko saako yi sax seeral nañ ma ne yow laaloo leen. Nga xam ne bu leen laaloon ñooñu ñoom ñoo koy nettali sëriñ bi. Ndax sëriñ bi wala googu moom da cee yéeme woon. Ba ci ndaa yi ñu daan root ci njaareem sax, am na bis am ku root ak ndaa ba egsi xaw a mar tànk ci pot naan, waaye sëriñ bi ci boppam daa wane ne ndaalee laal nañ, xamal na ma ne laal nañ ko. Moo tax jëfandiwuñ ko, ndax yeneen ndaa yëpp bu ñu leen duyee bu ñu xëyee dañu fekk ñu fees, waaye benn ak moom kenn laalu ko, ndax ñi jébbal woon ci sëriñ bi te du ñu ay nit ñoo daan jëfandiku ci yooyu. Ndax bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni azrin duna man lam yuslimu, mboolem jinne yi jamono teg sëriñ bi dañoo jébbaloon ci sëriñ bi ànd ak moom. Bokk na ci itam ay jagleem mooy sëriñ bi nangoo jaxasoog moom ci lépp, ci doomoo ko, ci def ko muy ab taalibe, def ko muy ab murit saadix itam. Def ko muy ab murit saadix, ndax lii preuve loolu mooy sunu xalifa bii, Sëriñ Abul Baraka, soxna Maymuna al Kubra mu borom Tuubaa mooy waay juróom. Kon moom ku ñu wóolu woon la ci lépp, ba dénkoon ko lépp, ndax nit saa bu la dénkee daraja, dénk la maqaama, dénk la mbooloo, yëkkati doomam dénk la nag, loolu moom dara desatu fa ci wàllu kóolute. Moo tax moom fa ñëpp seexee fa la seexee, moo tax ñu naan Seex Muhammadul Maamun.
Jërëjëf Sëriñ Moussa, kàddu yi am na solo lool, leer na nañ, xamal nga ñu suñu jàmbaar ji nga xamante ni ñu bare bare bëggoon nañ koo xam, li ñu si leeral leer na nañ. Bu ko defee nag dañuy daal di taxawlu foofu ci Sëriñ Modou Mamoun ak Maam Cheikh Anta, ndaxte naanu yokku mar la, Boo ci doon waxtaan fii ba suba duñ doyal te doo jeexal. Waaye nag dañu jàll si doomam ju baax ja di Serigne Hamidou mi nga xamante ni moom it képp kuy ndaw te ne Daaru Salaam rek, moom am nga ci moom loo xamante ni rëy na lool. Ñun ñëpp xam nañ ko, daanan fa jaar di fa xéewlu, daanaka yu baree bari daal defal nañu ko. Mënuñu wax lépp. Dañ lay bàyyi nga duggal ñu Serigne Hamidou sa waaja, nga wax ñu kan mooy Serigne Hamidou, ndax moom it dañ naan sëtu maam Cheikh Anta la rek, wala ñu doomi Serigne Modou Mamoun la yem foofu, wala moom dafa am ay jagle bopp moom it liggéey ci yoon wi lu rëy rëy, rawatina Daaru Salaam gi. Kon daal nga wax ñu kan mooy Serigne Hamidou tam.
Jërëjëf sëñ Ibrahim. Sëriñ Amidoune dafa doon ku màgg, ku tedd, koo xam ne waxtaane ko sax mën naa ne dana jafe, ndax moom mbiram moo lëmu, ndax ci ak ganeem àdduna da cee nuroo ak maam Cheikh Anta, nuroo ci ak waajuram Cheikh Mamadou Mamoun. Wax naa léegi ne la maam Cheikh Anta dafa ndayu ci Mbàkke, bàyyu ci Sëriñ Mudu Mamoun, loolu topp ko, loolu itam moo topp sëriñ Amidoune, ndax ginnaaw ba mu soqi ko ci Cheikh Mamadou Mamoun mi nga xam ne doomi maam Cheikh Anta la, muy doomi Maam Mor Anta Sali, dafa soqe ko waat ci soxna Astu Mbàkke moom Maam Mor Jaara moom Maam Mor Anta Sali. Kon moom ñaari wàllam yëpp rek boo ko xoolee day delluwaat ci maam Maharam mi nga xam ne moom laa doon wax léegi, nga xam ne doy na ab àddinaan. Waaye itam yéene ju Sëriñ Touba am ci Sëriñ Amidoune, ndax ginnaaw bi mu gënee àdduna 1918 19, mook magam ju baax ja Cheikh Mamadou Rokhaya, sëriñ bi dafa wax ne nañ ko tuddee Amidoune, ndax yéene jama amoon ca sama Amidoune ma, muy sëriñ Amidoune moom mu bokk ak sëriñ Mourtala, waajuru góor waajuru jigéen, moom laa am ci Amidoune mi. Moo tax moom yéene Sëriñ Touba moo rogalaat ci moom. Ndax sëriñ bi wala wàllu yàlla yëpp sax dañoo am ay doomi saayir, am ay doomi baatin, am ñoo xam ne ay doomi saayir lañ di doomi baatin. Moo tax ñu ne al waladu wala daan, wala dul xal bi wala dul sul bi. Doomi ñu ne wala du sul bi yarisul maal, wa wala dul xal bi yarisul xaal. Maanaam doom ñaari doom la, doom ji nga xam ne daa bàyyi ko ci sa ndigg ak doom ji nga xam ne daa bàyyi ko ci sa leer. Doom ñi nga xam ne ndigg rek moo leen boole, maanaam deret rek moo leen boole, kooku moom alal lay doon ci yow boo fi jógee. Doom ji nga xam ne sa ruu doomi ruu la nag, kooku moom boo fi jógee maanaam sa àll lay doon, sa baatin lay doon. Moom nag dafa doon noon, moom sëriñ Amidou dafa doon noon baatinub sëriñ bi. Ndax ginnaaw bi mu gënee àdduna, ki jàngal maam Cheikh Anta, jàngal Cheikh Mamadou Fadal, jàngal Cheikh Mamadou Moustapha, jàngal sëriñ Moudou Mamoun, moo ko jàngal, muy sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Moo tax sëriñ Daam bi mu ko jàngalee ba mu wàcc, sëriñ Daam ne man de wax dëgg yàlla war naa wàcc, ndax jàngal naa maam, jàngal doom, jàngal sët. Ginnaaw bi mu gënee àdduna itam ba jàng ba géeju, def ni doomi soxna yëpp di def, dem ci réewi naar yi jàng xam-xam, dellusiwaat. Dafa ñëw rek maanaam tegu ci yoon wi nga xam ne ci la ay waajuram jaaroon. Ndax sax Cheikh Mamadou Mamoun ginnaaw bi mu gënee àdduna ba noppi da koo yëkkati moom jébbal rakkam ju baax ja sëriñ Alaaji Tàkko, nga xam ne si Alaaji Tàkko ci la nekk, fa la tarbiya woo ba am laq ngërëmul Alaaji Tàkko, laq ngërëmul Cheikh Mouhamadul Mamoun mi waajuram. Sëriñ Alaaji Tàkko itam li firndeel ngërëm loolu mooy bi mu ko gërëmee ba noppi da koo boolewaat ak doomam, muy ki mu njëkk dëkkoo, muy soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Sidi mi nga xam ne ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi, ak Cheikh Mamadou Mamoun ak sëriñ As Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom yàggal leen fi lool te ñu wér te àggale itam liggéey boobu. Waaye itam maanaam dafa doonoon koo xam ne boo ko xoolee ci wàllu tab da cee sudoon ñëpp moom sëriñ Amidou, ndax bokk ak nit ñi li nga am dañuy wax ne ak mbaax la, waaye jox nit ñi li nga am nag loolu moo kawe ak mbaax, maanaam loolu kawe na ak mbaax. Sëriñ Amidoune ci ak dundam Daaru Salaam jooyuñu xiif, jooyuñu mar, ndax da ngay jóge Daaru Salaam bay ak rang-rang ba fu nekk bool dafay jóge bu ñu noddee ñëw ci këram ñu duy ko ba mu fees ñu yóbbu. Atta galaasu koor sax, xarum tabaski, yàppu tamxarit, lépp sëriñ Amidou dafa gëm ne moom moo ko war a jox taalibi sëriñ Tuubaa yi. Loolu gëm-gëm bu kawe bu foor la. Doomu aadama yi ñu ngi xëccoo ay alal, di ëppalante ci ay tabax, di ëppalante ci ay oto. Bu dee ñett yii lu mu ci mën di doon gisuñu woon sëriñ Amidoune nekk ci. Du ci oto, ndax ko ne xam ne benn oto lañ ko xamee woon, boo xamante ne nii sax maanaam taalibe yi war nañ ko mën a am. Genn kër lañ ko xamee muy kër sëñ Muudu Maamun gi. Kër boppam sax kenn xamewu ko woon. Bi fi jógee lañ doog a xam ne ndeke sëñ Amidoune kër gii ndeke këram la woon, waaye kenn xamewu ko woon. Bu dee tabax itam gisuñu lum tabax lu dul loo xamante ne nii alali sëñ Muudu Maamun la, bu fi jógee ci njabootu sëñ Muudu Maamun lay delluwaat. Kon moom bàyyilul dara àdduna, léppam rek da ko yëkkatiwaat jox sëriñ bi, léppam da ko yëkkatiwaat jox sunu borom subhaanahu wa taala.
Amul itam fooy mas a fekk Sëriñ Amidoune te du da nga koo fekk mu yor kaamil alxuraan di jàng, wala mu yor xasida Sëriñ Tuubaa di jàng. Amul foo koy fekk. Foo ko fekk rek mu ngi ci téereb Yàlla bi wala mu ngi ci xasida sëriñ bi. Te doon itam ku jafe ci kilifa, muy ko xam ne du tëju. Waxtu woo ñëwee, loo teel teel a ñëw, boo ñëwee fekk sëriñ bi mu ngi toog. Bu dee guddi, boo ñëwee fekk sëriñ bi mu ngi toog, du tëju. Doon itam ku noppi te lewet. Ndax noppi weesuwul nga yilif mbooloo mu toll ni waa kër Maam Si Anta te kenn mus a dégg sa baat. Kenn du dégg ñu ne kàddu yi nañ ko diglu, kàddu yi Sëriñ Amidoune la. Lu mbooloo mi mën a def wala lu mbooloo mi mën a wax, bu ñëwee da leen di ñaanal, bàyyi kilifa yi toog ñu soññi leen, mu ñaanal leen delluwaat ca lam nekk. Ndax moom fu mu mën a toog wala fu mu mën a nekk wala waxtaan wu mën a teewee, mu ngi ci kaamil bi, telul leneen. Moo tax Sëriñ Mor Mbay Cissé, Sëriñ Amidoune mas na koo nuyu sëgg, mu ne ko siggil wala du ma la jox loxo, ndax yow koo bokk ci askanu Mbàkke yàggu gën.
Moom njaareem.
Waaw, moo tax Sëriñ Sidil Muxtaar bi Sëriñ Amidoune génnee àdduna, mu wax ne bis bi Sëriñ Amidoune génnee àdduna, li ma gis Daaru Salaam ci ay malaaka, ku fa teew suñu borom faj sa aajo, te itam day lay jéggal say bàkkaar. Loolu sax am na kilifa yi demoon laaj ko, mu ne leen maa ko wax, te ni ma ko waxee sax gën naa kawe noonu. Ndax dafa wax ne ginnaaw bi Sëriñ Saaliw génnee dunya, ñibbi àlaaxira, maanaam ku gën Sëriñ Amidoune jógewaatu fi. Kon loolu ngëneel la lu kawe kawe kawe, koo xam ne ngëneelu suñu borom subhaanahu wa taala, loo xam ne Sëriñ Amidoune suñu borom moo ko gënale. Ginnaaw bi mu nekkee doomi Sëriñ Mudu Maamun, ginnaaw bi mu nekkee sëtu Maam Si Anta itam, dafa liggéeyaat ba làq ngërëm ci mboolem njabootu sëriñ bi. Sëriñ Saalix da daan woo Sëriñ Amidoune, Sëriñ Njaga Sylla ak ñeneen. Bu Sëriñ Amidoune ñëwee, da ko wax ne ko: yow de damaa bëgg nga toog fi wéttali ma ba ca kanam, ndax suñu borom dala rus. Daal di digle ñu dalal ko ci kër Sëriñ Touba gi, muy sàkku ci moom ay ñaan yoo xamante ne day jóge Sëriñ Amidoune jëm si ci moom. Sëriñ Muntaxa mi ku ne gis na toogaay bi mu toogoon ak Sëriñ Amidoune, worma ji mu ko wormaal ba summi mbaxanaam sëgg ngir munta toog ci suuf, ndax Sëriñ Amidoune moo ko digal mu toog ci kaw. Njaboot Sëriñ Touba gépp noonu lañ ko fonke woon. Cheikh Mamadou Mourtada waxtu wu ne da daan ñëw ci moom di ko nemmeeku. Atta sax lu mu daan dugg ci wàllu oto yi nga xam ne dañuy daw ak yooyu noonu, yooyu yëpp dañ daan ñëw kër Sëriñ Amidoune ñu léemu ko, ñu doog a tegu ci kaw tali bi. Loolu lépp ak fonkeel la ak wéyal goo xam ne njabootu sëriñ bi fonkoon nañ ko, wegoon nañ ko. Musta dencal àdduna dërëm. Bu daan tëddi sax, am na bis ñu toog di jàng ni alxuraan ak ñeneen ak yeneen gone, waaye bi mu ñëwee romb ñu di dem jàng gi ñu jàng alxuraan, mu kontaan ci bég ci. Dafa làmb poosam ba sonn, munu cee gis xaalis. Mujj gi ci la daj weccer wu sew a sew, mu séddale ñu ko, daal di dugg ci biir. Nga xam ne maanaam yar bi leen sëriñ bi yar ci bañ a denc dara àggoon na ci moom. Moom du fanaanoo ab xaalis. Lu ñëw rek da koy defaat ci yoonu Yàlla, te teewul bu ñu xëyaatee suñu borom indiwaat leneen loo xam ne da koy defaat ci yoonu Yàlla. Dépense am kenn xamul nu mu tolloon, ndax bu weesoo kër gu mag gi nga xam ne dañuy togg di joxe, yeneen kër yi ko dendaan yépp da leen a yónnee ay dépense ñuy toggaat di joxewaat. Nga xam ne Daaru Salaam bi sëriñ Amidoune nekkee Daaru Salaam, picc yeeg njanaaw yeeg donge yi ak dof yi sax, ñi nga xam ne seen xel dañoo tàggoo seen sago, boo leen rombee da ngay xam ne ñii ñu ngi ci jàmm. Te li ko waraloon mooy lan? Mooy xéewal yooyu nga xam ne waxtu wu ne da daan jógee ci moom di dotteeku ji jëm ci.
Moo dagg foofu Sëriñ Moussa, ñu sax am nañ ci firnde, ndaxte biñ daa jànge daal Sëriñ Maam Mor, boo fa jaaraan da nga daa gis xéewal yi ko daa indi muy mburu yeeg yooyu, da ko daa dagg ba mu sew, mu teg ko ci bunt bi.
Waaw,
loolu donge bu nu wàccaan fa lañ jaar jël.
Loolu moom ku jàngee Daaru Salaam rek miin nga ko.
Ku wàcc jël ween rek dem.
Jàng ba wàcc, jaar kër Sëriñ Amidoune, gëm ne da nga faa war a jël mburu moo ndékkee te ndékki woon nga sa kër, dalay joxaat beneen ndékki. Loolu moom ci Sëriñ Amidoune lañ ko gisee. Fekke déwén yi ñuy romb itam di jàll, maanaam jàpp ak fekke déwén, sol ko ci ak mbuus, dem yët ko Sëriñ Amidoune ngir mu gis ko, ngir ñu ne dañoo bëgg mu fekkewaat déwén. Loolu itam ci Sëriñ Amidoune lañ ko njëkk a gisee, te itam ci moom lañ ko mujjee gisee. Loolu day wane rek cofeel gu ndaw ñi amoon ci moom. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala ci hadiisul xudsi yu yenn saa daa wax ne suñu borom saa bu santee ab jaamam, da koy wax malaaka yi nga xam ne ñooy al malaayikatul muxarrabiin. Malaaka yooyu wàcce ko ci juróom-ñaareelu asamaan. Maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk juróom-ñaareelu asamaan ci ay malaaka ñoo koy wàcce ci doj yi ak xeer yi ak ndox yi. Ku naan bëgg, ku noyyi ci jaww ji itam bëgg leen, sopp leen, te doo ko sañ a bañ. Moo tax suñu borom moo ubbi woon xol yi def ci ak nangul Sëriñ Amidoune ci mbir yu bari yoo xam ne sax xëy na leeral ko du mën a nekk.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Sëriñ Moussa, macha Allah. Wax dëgg Yàlla am kàddu yi leer na lool ci Sëriñ Amidoune. Koy waxee rek daanaka moom xam ko sax mu yombut. Ndaxte ni nga ko waxee mbiram de mbiri baatin, mais li ciy saaxir moom yaakaar naa képp ki ndaw te dëkkoon Daaru Salaam teg nga ci sa bët. Kon dañ ko yemale foofu rek, ndax xam naa ne Pour wax ci mu gën a gudd day xaw day waar, waaye dañoo bëgg Sëñ Moussa nga ñëw ci bis bi. Bis bi dëgg-dëgg màggal gi. Ñu tëjee ko foofu. Ndaxte sëñ bi ku ne xam na ne li mbégte la mu rëy muy bi mu jógee géej. Mu jógee ci tukkeem bu rëy boobu. Ak xéewalam indi yëpp bi mu ñëwee. La mu wax maam Cheikh Anta. Mu waxaan moo waral bis bi ñuy màggal tey. Ban importance la am ci yoon wi ak nan lañ ko war a màggale? Ndax bis bi day bisu boo xam te ni waa Daaru Salaam kase la, wala day bisu jullit yëpp wala taalibe Sëñ Tuubaa yëpp?
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahim. Bis bi bisub murid yëpp la. Bépp murid boo xam ne ñibbisi sëriñ bi sa mbég la, bisub màggalu Daaru Salaam sa màggal la. Nekkul ne màggal gi waa Daaru Salaam ñoo ko jagoo. Da di nag ku wal mburu tudd ab dëkk. Tàgge boo gis day am jàppal diw. Waaye nag bis bi mbégum murid la. Ndax sëriñ bi toog jóge ci tukki bi jafa lu mat juróom-ñaari at jàpp juróom-ñett. Ñëw ci ab dëkk toog ak njabootam fekk ko fa, taalibe yi daje fa, ñëpp gisante dajewaat, nemmeekontewaat, loolu Daaru Salaam la amee. Moo tax sëriñ bi bi mu jógee ci géej gi, donte moom daana ñaan suñu borom mu delloosi ko Daaru Salaam ci ay mbindam yëpp rek, day ñaan suñu borom mu delloosiwaat ko Daaru Salaam. Waaye teewul bi mu ñëwee ba taxaw ci gaal gi nag war a wàcc ngir xool fu mu jëm nag, teewul ubbiwaat na kaamil alxuraan bi ngir lan? Ngir xam ne dafa jaboote ñu bëri bëri te bëggul kenn mer. Waaye bi mu ubbiwaatee ba tey borom bi subhaanahu wa taala firndeelaat ñaan googu muy wallaahu yadu ila Daaru Salaam, ci la daj. Mu xam ne kon Daaru Salaam la war a yenneeku yan bi. Fa mu jaar fépp fu ñuy jaar la, waaye Daaru Salaam nag ci néeg bii borom gaawaan tëdd tey, ci la yenneeku yan bi. Ba mu ñëwee itam fi la ko mboolem ak njabootam fekk, fi la gisanteeg mboolem seex si, def fi lu mat juróom-ñetti fan yoo xam ne bis bu set maam si Anta li muy rey ci ay nag dana jege fanweer, li muy rey ci ay xar, li muy rey ci ay bëy. Loolu ba nii daanaka amul kenn nit koo xam ne yaay wét def ko yow ci màggalu Daaru Salaam. Kon loola mbir la woon mu xotti baax. Ba sax Sëñ Musaa Ka wax na ne ba mu àggee ci juróom-ñetteelu fan ba dane woon day tër nit rey ko ngir berndeele ko tan yi. Sëriñ bi yónnee ne kooku nañ ko bàyyi ñu jox ko Mamor Jaara muy ab jaamam. Ñooña ba léegi ñu ngi ci waa kër sëriñ Gere ñi di leen siyaare, nekk seeni taalibe, di leen liggéeyal itam. Waaye bis bi muy bisu màggalu Daaru Salaam mbégte la ngir mboolem murid yi. Waaye itam bisu fajukaayu aajo la. Moo tax sëriñ Moussa Ka waxoon ne bis bi la lay màggalu fii Daaru Salaam, waa ju fi ñëw suy dellu am xayral maraam. Kon képp ku bëgg xayral maraam, bisu màggal Daaru Salaam sàkku ko fa. Ndax bis la boo xam ne màggaluñ ko ci seen teyu bakkan, waaye dañ ko màggal ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi ñaari màggal la digle, muy màggaluk Tuubaa gii ñuy màggal, sëriñ Fallou woote ko, tam waxoon ko sëriñ Balla Fall Dieng, mu wax ko sëriñ Modou Diaw Paxa, mu ak màggaluk Daaru Salaam gi. Ndax maam si Anta moo wax sëriñ Moussa Ka ne ko bis bii sëriñ bi ci boppam moo ma ko digaloon ngir ma di ko màggal, ndax mooy sama bis. Bis bi itam maam si Anta da cay joxaat ndigal Cheikh Mouhamadoul Mamoun ne ko yow de am nga bis, mooy bis bi sëriñ bi ñëwee woon Daaru Salaam di ko ganale te moo ma ko digaloon. Sëñ Modou Mamoun tàmbali bis bi 1939 ñu màggal ko. Mu wax ne itam 40 bu ko fekkee dana am lu mu soppi ci bis bi, muy ci niñ ko ni mu demee rek, ni ko ñëpp xamee, jërul ñu koy leeral. Ba 40 ba fekk ko fi, fekk mu jóge fi. Waaye bis bi sëñ Modou Mamoun mooy ki ko woote, mooy ki ko màggal ci teewaayu maam si Anta, ci ndigalul maam si Anta. Bis bi itam dañ koo màggal ci teewaay ak fekkewu sëriñ bi. Kon bisub sëriñ bi la, bisub yoonu murid yëpp la, mbégtam yoonu murid yëpp la. Ndax sëriñ moo ñaanoon ne ak dellu siyam na nekk texeg mboolem murid yi, nekk itam texeg mboolem jullit ñi. Kon daal jullit ñi ñoo ko moom, murid yi ñoo ko moom.
Kon daal bis bi daal di bisub sos, mën naan la sunna la ci yoon wi.
Sunna la ci yoon wi.
Ndaxte lu sëñ bi assisté la fekkee ko ba.
Waaw, moo tax sax dañ ko war a màggal teg ko ci sunna. Tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati. Dañ ko war a màggal teg ko ci sunna, bernde, rendi, joxe ñam, ànd ak mbégte moo xam ne ku ñu gis loo xam ne dafa am lu ñuy fàttaliku, loo xamante ni mooy suñ ñibbi si sëriñ. Ndax sëriñ bi bu ñibbi si wutoon, coow li lépp du am. Kon nag ñibbiseem boobu noonu nga xam ne moo waral sunu texe, moo waral sunu mbég, moo waral ñu koy tiitaroo ak a ndamoo. Bis boobu saa bu ñëwee fu am murid nekk ci àdduna bi war ngaa yëg ne bis bi sëriñ bi ñibbisi woon Sénégal, nga xam ne moo waral sunu ndam, moo waral sunu teraanga, jot na. Foo mën nekk ci àdduna bi nga màggal ko. Bu dee Daaru Salaam nag ca la gën a te, ndax waaju fi ñëw suy dellu am xayral maraam.
Macha Allah, bakran jërëjëf Sëriñ Moussa, am nañ mbégte lool ak contentement bu baax a baax a baax a baax ci kàddu yi. Fasaaxu na, leer na, wax dëgg yàlla am teg na ci, tegewu na ci xam-xam ak pëseef ak diine. Ñoo ngi lay sant baax di la gërëm. Moom nag day nit ku baax goo xamante ni wax dëgg yàlla am lii duñu bett ci moom, ndaxte am njàngam may na ko, ak gëstoom may na ko, ab yaram ak teggi may na ko. Kon nag ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan jotaay bi yàlla bu doon suñ mujjantalu jotaay. Ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Muy fajkatu aajo bu mag mooy wax dëgg yàlla di dimbale doomu aadama yi ci li ko yàlla wan. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, suñu borom sàmm la. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Diop.